Njëkkee si Dame Sène Tonnerre. Analyser combat nag yombul, dafa xaw a métti.
Dëgg la.
Mais Tonnerre, xam nga, dafa amoon élan bu garaaw. Ba bi muy bëreek Papa Sow, mu ngi woon si lancé bu baax. Après nag dugg na si ay tolof tolof. Mbër nag bu nekkee si tolof tolof, bul ko xas, bul ko kii, da ngay vérifier lan moo indi loolu. Waaw, baisse forme souvent mën na nekk problème familial. Des fois mën na nekk yow la nga doon def personnellement yaa ko bàyyi, defatoo ko. Voilà, yooyu yëpp mën nga am problème yoo xam ne c'est privé. Donc moo tax mbër sportif bu nekk baisse forme waroo koo xas, da nga war a vérifier ba xam lan la. Boo xoolee Tonnerre bi muy daan Yékini Junior ba si Papa Sow, si lancé bu baax la nekk. Mais benn moment nag dafa nekk si baisse forme, mooy dafa teg lay defet. Mais bi mu teg lay defet aussi, mu ngi continuer liggéey bi, parce que daan na fi Tidiane Faye, ëlbatiku daan Laye Pythagore Thiès. Kon mu ngi fi série victoire. Dame Sène aussi, su ma juumul, mu ngi mujjee daan Ndandi Fall.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, donc kon maa ngi leen di suivre bu baax a baax. Combat la nag combat bu doy waar la, parce que doy waar gi mooy Dame Sène si biir waxam yëpp damay dégg maan ko xale la, la fay am maa koy def. Mais bu jàppee nag Tonnerre mi muy bëreel màgget la wala amatul doole wala nangam, mu ngi trompe, mu ngi nax boppam. Na jàpp ni Tonnerre mi muy bëreel dafa teel a bëre, mais du mag de. Na ko cër bu baax a baax a baax.
Ok, bu baax.
Dame Sène aussi dafa nekk xale boo xamante ne mu ngi changé ba en plus day génn di bëri si mbapat yi. Parce que saison bii rek bëri naag sama benn boy boo xam ci man la nekk, muy général Diouf, bëri nañ mbapat ñoom ñaar. Kon buy génn di bëri rek mu ngi compétir.
Mi ngi wut expérience.
Mu ngi am expérience et puis yaramam mu ngi bëri. Kon nag combat bu neex la, ku si nekk am nga avantage, ku si nekk. Bon, Tonnerre, Dame Sène, su ma juum moo ko su tuuti. Kon nag dafa am lu daam avantage woo, am loo xam Tonnerre dafa mooy avantage. Leen ñaanal jàmm waaw, jour ji que le meilleur gagne.
Macha Allah. Toumani, laaj ko directement ci combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Ci en attendant ci image yi ma leen di wan benn affaire boo xam ne jënd naa ko pour live di gën di jaar yoon. Mais en attendant nga koy poser question, dama koy monter, gars yi di ko gisaale. Demal ak moom, Toumani.
Waaw, foofu rek ngay ñëw. Balla Gaye, Gris Bordeaux, kee daan nga ko ñaari yoon, kële bëri ngeen benn yoon mu daan la. Donc ñi xam nga leen, Balla ak Gris, parce que Balla yow la.
Ñoom, waaw, ñoom ñaar.
avant Muy waaw.
Ñoom ñaar si côté en tant que samay frère. Dama leen a yërëm.
Ndeysaan.
Waaw, yërëm gi ma leen yërëm nag, su ma waxee ak borom bopp yi nañ comprendre. Balla Gaye dafa am mbooloo mu ko topp te dañ ko gëm. Am na loo xamante ni duñ ko pardonné. Gris Bordeaux aussi dañ ko nommé troisième tigre de Fass. Depuis boobu ba léegi ñuy xaar résultat, gisaguñu ko.
Dëgg la.
Combat bi passé, ah, consommé nañ ko ñoom ñaar, mais Balla Gaye moo gagné par décision arbitre.
Dominé ko ci combat bi.
Balla moo am victoire. Te Gris boo xoolee gëj na am victoire.
Dëgg la, ci Tyson la gëj a amee victoire su ma juumul.
Kon nag combat bi moom it waa Fass ak Medina, Gueule Tapée, côté boobu yëpp.
Ndakaaru.
Ndakaaru duñ ko pardonné. Donc dañ ko naan victoire obligatoire.
Surtout.
Waaw, Balla it bu jógee si défaite, man ak moom dañ ko naan combat bii nag, parce que dese na yeneen ñaari combat, bu leen fàtte loolu. Li tax yeneen ñaari combat yooyu neex am enjeu, il faut mu daan Gris. Seulement nag marqué nañ seen empreinte ba nga xamante ni seen tur mënatul fay si làmb. Yaa ngi comprendre? Mbër day toll foo xam ne ci làmb turam mënatul fay.
Dëgg la.
Gris Bordeaux turam mënatul fay ci làmb. Balla Gaye turam mënatul fay ci làmb. Mais nag làmb da lay sës benn moment ba nga xamante ni say soppe, say ànd jàmm ñoo la naan victoire obligatoire la.
Waaw, défaite interdite.
Te nag bu jël amee, ah, dina métti de ci comme côté bu mu féete dina métti moom.
Waaw.
Waaw, côté bu mu féete boo ko xoolee rek en tant que say frère, côté bu jël amee dina métti. Kon nag ñu leen di ñaanal, di ñaanal Gaston mi ko tëgg aussi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Makan, di wax ni ñuy ñaan Yàlla daal la set Yàlla yóbbu si ak jàmm.
Amin.
Lamb mooy gagné, que promoteur bi am si réussite totale. Ah, Yàlla def kii daan daan, kii daanu daanu, oh, la vie continue.
Mais est-ce que mën nañ xaar sa présence foofu? Parce que aussi je pense que drapeau Gaston Mbengue, donc waa Gaston Production duppee ko. Est-ce que mën nañ xaar nga ñëw fa, donc bàkku delloo Gaston jugal, rendre ko hommage ci bés bi?
Ah, incha Allah rabi, Gaston ñu ngi déggante.
Ah, macha Allah.
Waaw, relation yu bien lañu am. Makan aussi ñu ngi déggante, relation yu ritax lañu am, macha Allah. Le 7 bu soobee Yàlla dinaa teew. Parce que amateur yi aussi dañ lay namm ngay teew bés yu mel noonu, day neex. Dinaa indil Gaston aussi trophée bi ñu jëlee Pologne, ñëw indil ko si plateau bi, gën a décorer làmb ji, incha Allah.
Macha Allah, xam naa ni ñi bëgg def ci yow ay seede bari na, ndeysaan. Maa ngi gis yaa ngi incité Toldo. Xam naa ni ah, mais Toldo nag yéegi nga niveau bi, ndax xam nga lii ah.
Mais Toldo yow, Toldo bari ngay bagage de.
Non, Toldo kay léegi mi ngi soog nekk chroniqueur nag sax, yaa ngi soog nekk chroniqueur nag.
Waa Alaaji Tubaab yi, xam nga rek liñ daan, maanaam lii bu ko gisee matériel la boo xam ni ay bu dee gars yi léegi fii ci Europe muy film yeeg yu mënti doon kii, léegi dañ ko, maanaam da ngay mel ni bu yor caméra rek di tourner. Waaw.